Ginaar.
Père bu ko toj.
Yow gëj naa la gis de.
Waaye maa ngi nii yow.
Foo réeroon fan yi?
Fan yii nag xam nga ne dama doon def tournée internationale.
Ban tournée internationale? Yow nag gis nga sax li nga ñeme Yàlla.
Maa ngi woon booru Daara Jolof, Linguère, Matam, Wuro Sogi, Kër Momar Sarr ba Cus Mbel Pël. Fépp laa doon def.
Looloo sa tournée internationale. Kooku national la grand international.
Ay père boo ko toj. Moom daal Wax nga dëgg wa na ci loo ne na.
ah Sénégal yow. Est-ce que yaa ngi woor?
Waaw, man maa ngi woor na. Ah.
Est-ce que yaa ngi war doon li nga fi wax lépp yow man pël bu ñeme koor gisuma ko de.
Danaa la xamal ne man Kanaa pël njogaani, waaye ñun pël pire dañuy woor, mën nañu tegale 3 jours, 4 jours, 5 jours sax ba nu neexee duñu dog.
pël yëpp a ragal koor. Te loolu amul, waxoo lu am laa la xoolal, man xam naa la.
Ah.
Yow ñeme woo xiif de, attention de, pël yi ñi ci ñeme xiif bariwul de.
Ah.
Man xam naa leen bu baax a baax, ñi ci ñeme xiif bariwul yéen daal.
Loolu am na de.
Attention, maa la dàq woor 100 000 yoon te loolu ma ko def.
Yow mi Yow est-ce que di nga woor?
Ah, man may woor ban be.
Yow li ma lay gis télé bi ngay def traverse bari na.
Mais attention de, man damaa ñeme koor de.
Ah.
Weer xoolal, buñ ko defoon 2 weer mën naa koy tegle di woor.
Ah, yow lii nga gàdd nii rek fu la fekk nga gàdd ak nii lii lu mu doon?
Lii.
Waaw.
Li mar ni xamoo ko.
Ah.
Yow kii di soowu dolli ma.
Dolli ma.
Déggoo fenn fenn ñu naan soowu dolli ma.
Dolli ma lan? Man soow leget rek laa si kam.
Ba leget Déglul nag ma wax la.
wala siw.
xam nga xoolal Kii attention de, man bés bu jot chaque weeru koor bu dikkee.
Waaye soow ci pot yi. Ah.
Aw ma ci sax sentiment, aw ma ci lu may tiit, aw ma ci lu may ragal. Xoolal bu ndogu jotee ban na naan leen naan jot na.
Waaw.
Bu ma guuxee ndox du ma ca teg dara lu dul potu soow bu dolli ma.
Naa la xamal leen kii sama soow moo ko dàq.
Yee tet tet tet.
Yee, sama soow boo ko mosoon.
Kooku Ardo gis nga boo ko dee wax.
Ah.
Am na nit ñoo xam ne buñ la déggee buñ la gisee.
Ah.
Jaral na leen dóor la bal. Mbaa mbëkk la tipp nga daanu. Attention de, soow mi.
Ah.
Dañ koo ratt directement ci nag wi.
Ah.
Def ko ci fu set.
Léegi léegi léegi.
Castré ko yóbbu ko ca usine ba.
Waaw.
Defar ko. Kii xoolal bu la neexee xiifalal 3 fan wala 4 fan nga xiifal ko.
Ah.
Boo amee benn pot bi.
Waaw.
Bu la neexee dolli ci sa ndox.
Waaw.
Yëngal, attention de, dafa ànd ak suukaru boppam.
Ah.
Xoolal bejj rek naan.
Da ngay kuppati nii rek naan.
Attention de, xoolal niñ ko tëyee.
Waaw. Man kay Gis naa kay.
Gis nga xoolal. Attention de, dañ koo ambale ba pare.
Ah.
Gis nga.
Xam nga lii ngelaw du ko jaar fenn.
Ban ngelaw, ban ngelaw? Yow déggoo fii li ma lay wax.
Ah.
Kii ay ngelaw ak yooyu yëpp jaru ko.
Lii neex na de.
Ñaari xoolal lii.
Ah.
Ardo sa béy waa ngay dem de.
Ah.
Teel ma, teel ma.
Bàyyil ma jàpp ko rek.
Déedéet, bàyyi rek.
Waay bàyyi.
Ardo kay yow seetaan ma.
Jàppal rek, jàppal. Dollim béy béy dollim dolima yaawur wanil nag ak doomam. Wala kii num nuroog man waaye dollima bi laa jël waay.
Waaye xam nga Ardo yóbbu na pot soow. Te bëy wi pot soow bee ma ko gënal. Te Ardo fu mu aw sax, man fu Ardo aw mooy sa problème. Pot soowu dolli ma Ardo da ko cas bëgg maa bàyyi ak bëy. Ardo fu mu ne danaa ko topp. Pot soow bee ma gënal bëy bi doxante bi aja.